Maa bëgg pour ñun yëpp ñu xam lan mooy suñu daje tey. Suñu daje tey, lu tax ñu daje tey, lu tax ñu jóg Jolof, Saalum, Kajoor, bugg a ñëw fii tey, ñu mun a gisanti, ñu mun a toog lante waxtaan. Lu tax boo gisee ñu def noonu, ñun yëpp surtout Ameth Jullo Kane la. Ameth Jullo Kane mooy suñu maam, Ameth Jullo Kane mooy suñu am Mouhamadou Zeynal Abidin, moo ñu joboote ñun yëpp benn lañu. Xanaa ko gën a góorgóorlu rek moo gën, mais ñun yëpp ay sëtu Ameth Jullo Kane la. Boo gisee may wax loolu, suñuy mbokk ñu nekk Jolof, suñu mbokk ñu nekk Kajoor, Saalum, boo tuddee kenn Kaneen Njori, Kaneen Njobu, Siin Lay Kan, Kër Samba Kan, ñoom yëpp bëgg nañu ñëw, parce que ñun toujours dañuy waxtaan ci panel yi. Njori ñii ñu ngi fi, maa ngi ci seen panel, ñetti panel ci Njori yëpp maa ngi dugg foofu, maa ngi wax foofu. Boo demee Kaneen Njobu, ñoom tamit la même chose, am nañu ay panel, maa ngi foofu. Am nañu sëtu Ameth Jullo Kane, maa ngi foofu. Tey ci suba rek avant la ñu loolu dañ doon waxtaan. Bu ngeen demee ngeen wax wolof, ñu dégg li ngeen di waxtaan foofu, parce que bu bëgg nañu ñëw, mais affaire bi dafa xat, jamono bi dafa dëgër. Am nañ lu bari lu bëggoon ñëw pour teewee, mais moyen bi ak jafe-jafe yi ak atu bi nu ko doxee, loolu moo tax mu ñu ñëw. Comme que Yàlla def na nag, ñii Salif Kane mooy seen président, mooy suñu coordinateur diggante Fuuta ak Jolof. Comme balaa muy dem nag, bu ñëwee dafa war a xam lu nekk fii, dafa war a xam lu tax muy daje ci bés bi ci sëtu Ameth Jullo Kane. Bu demee mu wax leen, moo def compte rendu. Du ma demee Fuuta, nii laa fekk, nii laa dégg, nii laa xam, nii laa ko gisee. Loolu moo gën a rafet, parce que moom am na kaddu, moom am na succès foofu, am na fayda ci Jolof. Salif Kane ñi ñun ñëpp xam nañ ko ci panel bi. Nit ku góorgóorlu, nit ku taxaw la, bugg a Jolof ñëwaat fii. Bu ñu seen sago, seen doom yëpp fii lañu jàng alxuraan. Man wax na ma ko, mu ne bu fekkee ne am na, wóolu naa, dafay def xale yi Jolof yi yëpp, dafa leen di indi Fuuta, ñu jàng foofu alxuraan pour ñu mun a xam seen mbokk. Xam loolu bëgg mbokk moo tax, te Yàlla moo ñu digal ñu toppatoo mbokk. Moom nag comme que def na noonu, am na jéego bu muy def, jóge Jolof ñëw fii ak njabootam ak jabaram ak doomam ak ñi mu àndal. Kon dañu war a wax ñu dégg lu ñu war a wax pour bu demee mu mun a wax lu mu war a wax. Loolu mooy mbir mi, loolu mooy affaire bi. Ñu ngi koy sant nag, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi wax ne Salif Kane ñu ngi leen di jaajëf bu baax baax baax. Ñoon bokk jokko bokk rek moo ñu association bi du dara lu dul ñu xamanti, lu dul ñu ko nekk xam mbokkam, am càllalam, silsilam bee Ameth Jullo Kane. Boo waxee Ameth Jullo, ñun yëpp c'est Ameth Jullo Kane la. Bu ñu dajee nag, bu ñu xamante, bu ëllëgee présentation amul dara, kii suma mbokk la, Bool Birane la dëkk, kii moom Càngaay la dëkk, kii moom Penda Aw la dëkk, suma mbokk la. Loolu mooy indi mbokk jàppantoo bi, mooy di buggati bi. Moom dafa bëgg bu soobee incha Allahu lu ci def, man xam naa foofu sa suba mu nekk, jour bu nekk damay dugg seen panel di déglu. Man tamit maa ngi wax lu mu war a wax pour jokkoo mbokk bi, pour ñoom seen xel delluwaat. Xam nañu seen cosaan, xam nañu seen askan, xam nañu seen silsila, xam nañu seen càllala. Réeruñu de, ñoom yëpp xam nañu, parce que man xam naa ko, parce que Moussa Ka histoire Kaneen Njori yëpp yor nañ ko. Moussa Ka moo bind